Hello family, tey dañuy am benn dialogue bu daw yaram bu dox diggante ñaari Sénégalais yu dem fële ca Amérique. Kenn ki xaw na fa yàgg tuut, mais kenn ki yàggu faa dem. Dialogue bi nag am na solo lool, di nga jàngale yenn vocabulaire yi, waaye itam di nga bàyyi wàll xel li Sénégalais yi dund fële ca Amérique. Ndax noppi nga ngir déglu dialogue bii? Bàyyil xel vidéo bi te seetaan ko ba mu jeex. Let's go! Dialogue bi mi ngi commencé ci Ali. Ali def nii: "Hi Amina, how's life in the USA treating you?" Amina: "Hey Ali, it's been a bit overwhelming, to be honest. Job hunting is tough." Ali kon daf ni "Hi Amina", dafa nuyu Amina, ni ko: "Amina, na nga def? Amina, naka mu?" Hi Amina, dégg nga, Amina naka mu? Daal ni ko: "How's life in the USA treating you?" Naka la dund gi di doxale ak yow fii ci Amérique? USA mooy United States of America, mooy United States of America, mooy Amérique ci jëmmam, moom la ñuy wooyee USA. Naka la dund gi doxalee ak yow fii ci Amérique? Mu ngi neex, mu ngi naqari, yomb na, metti na, noo ko gisee? Dégg nga, loolu la ko bëgg a laaj, situation ban lay dund wala ban situation lay dund fii ci Amérique. Ok, Amina daal ni ko: "Hey Ali, it's been a bit overwhelming." Hey Ali, it's been a bit overwhelming. Xaw na tar de, xaw na diis daal. Waaw, dund gi daal xaw na tar. Waaw, dund gi xaw na tar. Daan ko: To be honest, to be honest, ngir wax dëgg gi rek, job hunting is tough. Warum liggéey dafa metti. Nga ni ko: "Ah, wala xëy dëgg gi daal, dëgg Yàlla, warum liggéey dafa metti, warum liggéey daal dafa metti." Dégg, to be honest, job hunting is tough. Ali ni ko: "I get it, but don't give up. It gets easier. Found any good Senegalese food here?" Amina daal ni ko: "Yes, there's a restaurant nearby that reminds me of home." Ok, Ali ni ko: "I get it, comprendre naa, waaye nag, but don't give up, bul bàyyi de, bul yokkat, non, non, bul bàyyi, bul abandonné. It gets easier, dina gën a yomb, dafay gën a yomb." Daal cee tey ni ko: "Found any good Senegalese food here?" Ndax maanaam gis nga fii nii lekki sénégalais, genn benn xeetu lekk sénégalais bu baax, bu neex? Xam nga, bu fekkee da nga dem réew ma tey, plat yi nga doon gis, nga gis ko du yomb. Dégg nga, nga gis ko du yomb, dafay wute ak nga nekk Sénégal, xam te ni da ngay mën a am plat yi ni nga ko soxlaa, xeetu lekk yi. Kon ndax gis nga, found any good Senegalese food here? Ndax maanaam gis nga benn xeetu lekk yoo xam te ni lekku Sénégal la fii nii, mu nekk nag, macha Allah, lekk gu neex ngolo gu baax? Ok, Amina daal ni ko: "Yes, waaw, there's a restaurant nearby." Am na restaurant boo xam te ni fii rek la nekk, soriwut. Nearby moo boo xam te ni soriwut. That reminds me of home. Restaurant boo xam te ni daf may fàttali kër ga, ndeysaan, dafay fàttali Sénégal, ndax restaurant bi daf koy jox lekk yoo xam te ni moom la doon am fii ci Sénégal. Yaa ngi dégg, di koy jox ceebu jën, di ko jox yaasa, lekk yi nga xamante ni moom la tàmmoon daka jekk fii ci Sénégal. Macha Allah, restaurant bi daf koy defal, moo tax da koy fàttali kër ga. Ok, Ali ni ko: "That's nice." Dégg nga, Ali ni ko: "That's nice. I miss Senegal, but the opportunities here are worth it." Amina Amina daane ko, "True, it's just a big adjustment." Ali ni ko, "That's nice." Ah, loolu neex na, loolu baax na, waaw, macha Allah. I miss Senegal. Oh, namm naa Sénégal ba, waaye the opportunities here, opportunité yi nekk fii, are worth it, jar na ko. Waa ndax digg Yàlla namm naa Sénégal. Waaw, namm naa Sénégal de vraiment, waaye nag opportunité yi nekk fii jar na ko, maanaam am fi liggéey, macha Allah, ñu lay fay salaire bu baax. Waaw, opportunité yi nga xam dafa am ci réew ma amul fii Sénégal. Waaw, ndeysaan, moo tax ma daan ni ko, "That's nice, I miss Sénégal." Namm naa Sénégal ba the opportunities here are worth it, waaye opportunité yi nekk fii nii jar na ko. Amina daan ni ko, "True, loolu wér na. True, loolu wér na. It's just a big adjustment." Adaptation rekk la, maanaam li ñuy woowee changement. Xam nga, bu fekkee tey da nga dem ci, da nga jóge benn dëkk dem beneen dëkk, changement dafay am, adaptation muy maanaam nga commencé dund loo xam doo ko dund, beneen façon dundin, parce que dëkk ba moo koy laaj. Duxuma nag yàqu wala dëng di dugg ci loo xamut, waaw, wala def loo xam te ni boo nekkan Sénégal di nga ko jomba def. Waaw, waxuma yooyu, mais maanaam façon dundin ba nga xam ne moo fa am, culture ba fa am ak dundin ba. Tey bu fekkee da nga dem réew ma, bu dee yenn réew yi dafay sedd, dafay sedd lool. Waaw, su ko defee jacket yooyu ngay sol fii nii, loolu lépp ci adaptation la, parce que il faut nga ji man xool dundin ba fa am, nga jim ko adapté daal pour nga mën a dund dund ko normal. Ali daani ko, "Hang in there, Amina." Waaw, our Senegalese community is here to support you. Amina, "Thanks, Ali. That means a lot. Having friends like you makes this transition much easier." Ok, Ali ko, "Hang in there, hang in there, hang in there, hang in there." Jàppal rek, dégg nga, jàppal rek bañ a bàyyi. Daan ni ko jàpp rek bañ a bàyyi. Amina, xam nga comme moom moo ko jiitu Amérique, ndeysaan, war na ko mën a jox conseil. Waaw, xëy na moom ba muy soog a dem noonu la metti woon ci moom, mais dafay baax. Waaw, our Senegalese community, nee na kon nag communauté, sunu communauté sénégalaise bi, is here to support you, mi ngi fii ngir jàppale la, ngi fii ngir dimbali la. Waaw, kon maanaam saa boo soxlaa ndimbal rek, xamal ni communauté bi mi ngi fi, communauté sénégalaise bi mi ngi fi, mbooloom sénégalais yi ñu ngi fi. Waaw, te macha Allah dañ la dimbali, dañ la jàppale soo soxlaa ndimbal. Amina daan ni ko, "Thanks, jërëjëf Ali, jërëjëf ay Ali, sant naa la de. That means a lot." Loolu moom rëy na lool, ndeysaan. That means a lot mooy loolu rëy na lool, ndeysaan. Dafay apprécier, dafay rafetlu lim ko wax ni ko kat, ah, jàppal rek bañ a bàyyi. Waaw, dalal googu dafa am solo lool. Nga tax sa mbokk ci maneen réew, danga ko war a dalal soog fa jiitoo. Waaw, jàppale ko aussi, parce que àdduna amul solo. Kon hang in there, Amina, our Senegalese community is here to support you. Communauté sénégalaise bi mi ngi fii ngir dimbali la. Amina ni ko, "Thanks, Ali." Jërëjëf Ali. That means a lot. Loolu rëy na lool. Having friends like you make this transition much easier. Daani ko nag am xarit yu mel ni yow, having friends like you, am xarit yu mel ni yow, makes this transition much easier, dafay def changement bii nii mu gën a yomb, muy maanaam nekk ci beneen réew jàmbur, di dund beneen xeetu dund, di fa nekk beneen façon nekkin bi bokkul ak bi nga nekkee woon sa réew, ci dundin maag xëy maag ku nekk ni nga yemee sa kër ak social bi nekk Sénégal amu feeg, naan kafe nga ni ko alma ma naan, yooyu amu fa. Su ko defee yooyu beneen xeetu dund lay nekk. Mu ni ko nag changement bi nga xam te ni moo am nii, nga xam te ni moom la war a dundaat fii, Waaw, am xarit yu mel ni yow dana ko yombal. Ok, dañuy xool li nekk ci biir dialogue bi, lu mel ni kii li ñu njëkk a am muy an idiomatic expression, muy expression bi ñuy njëkk a am, an idiomatic expression. Kon da ngay bàyyi waale xel bu baax a baax expression bii nii, idiom bii da nga ci bàyyi xel bu baax a baax. Hang in there, hang in there, su la ko nit ki waxee mooy jàppal rek, bañ a bàyyi. Da lay encourager ngir bu fekkee da nga nekk fu metti, waaw, nga gën a téye, bañ a bàyyi, bul daw, dégg nga, jàppal rek. Kon ñi nga xam te ni dañuy soog a ndeysaan génn réew mi, moo xam ñi jaar ci Nicaragua bi la, moo xam ñi jaar faneen, nañ jàpp rek bañ a bàyyi. Commencement bi mën na metti, mais incha Allahu rabbi dina neex. Ay jàmbaar ngeen, boroomi jom ngeen, ndax da ngeen a génn ngir teral seeni waajur, aussi ngir jàppale seen réew. Ñuy ñaan Yàlla mu gën a dimbali réew mi bu baax a baax. Ok, hang in there mooy lan? Jàppal rek, bañ a bàyyi. Dégg nga, daf koy encourager. Gis nga ko ci dialogue bi, Ali dafa kii, Amina dafa nekk ci jamono ji problème, ndax mënagul a am liggéey, te boo amul liggéey mën na metti tuuti. Dégg nga, mu bañ nag Amina découragé, moo tax mu naan hang in there, hang in there. Ok, hang in there. Soo bañee ni kii découragé, mën nga ko wax loolu, jàppal rek, bañ a bàyyi. Mu ne hang in there, keep practicing your English, you'll speak it fluently. Kon yow mi jàng anglais, hang in there, jàppal rek, bañ a bàyyi. Keep practicing your English, wéyal di jëfe sa anglais, maanaam di ko pratiquer. You'll speak it fluently, di nga ko làkki num la neexee. Dégg nga, di nga ko làkk num la neexee. Fluently mooy nga koy làkk te doo yëg ni sax anglais ngay làkk, comme ni ngay waxee wolof. Loolu da nga koy yàgg yàggee, da nga koy tàmm. Ok, kon hang in there, nga bàyyi ci xel bu baax a baax. Ñu am vocabulary, muy baat bi ñu am te mooy lan? Overwhelming. Overwhelming dana tekki lu tar. Dégg nga, overwhelming dana tekki lu tar. Ngi bàyyi xel leen nag, baat contexte bi moo lay jox maanaam mi nga soxla. Waaw, ndax ñu baaree bari dañuy ñëw benn baat ñu xam ci benn maanaa rek, maanaam benn sens rek. Sens boobu tant que gisuñu ko, ko wax ñu ni la dangaa juum fii. Non, baat su fekkee da nga bëgg xam exact lan lay tekki, il faut nga xool contexte bi. Waaw, moo tax tamit léeg-léeg nit ñëw andil la benn baat rek, bëgg la ko laaj. Après yow da nga ko ci wax maanaa yi nga xam, mais booy laaj baat da nga koy laajaale ci contexte. Loolu tamit da ciy amaale solo bu fekkee ci contexte nga ko jëlee. Waaw, ok, overwhelming dana tekki lu tar. Niki learning English without kay làkk anglais, muy Kala, may be overwhelming. Jàng anglais sans Kala, sans kay làkk anglais, mën na tar. Waaw, kon yow mi bëgg jàng anglais, aboneel. Yaa ngi ci kaay làkk anglais wala yaa ngi fii ci anglais taf taf. Te anglais taf taf ak anglais kaay làkk anglais benn la. Leçon yi ñuy dugal fii nag bokkul ak leçon yi ñuy dugal fële. Kon fu ci nekk dañ fay dugal leçon yi boppam. Kon da ngay abonné ci ñaar yépp di ci bàyyi xel. Ok, learning English without Kala may be overwhelming. Jàng anglais sans Kala mën na metti, mën na tar. Ok, life in Senegal is overwhelming. Life in Senegal is overwhelming. Dund fii ci Sénégal, muy dund fii ci Sénégal dafa tar. Dund gi fii ci Sénégal dafa metti, ndeysaan. Waaw, dund gu doy waar la réew mi di dund, waaye Yàlla nañu Yàlla gën a taxaw. Overwhelming. Ok, ñu amale benn phrase muy lan? Job hunting. Job hunting lan lay tekki? Mooy wërum liggéey. Wërum liggéey moom la naa job hunting. Waaw, ki soog a dem réew ma day nekk ci job hunting ba kere lay am liggéey. Dégg nga, job hunting mooy lan? Wërum liggéey. Waaw, tey boo xoolee hunt dafay tekki rëbbu. Dégg nga, mel ni da nga naa rëbbum liggéey Yaa ngi dégg, mais lenn rek lay tekki mooy job hunting mooy lan? Warum liggéey. Alright, job hunting can be challenging sometimes. Ne warum liggéey léeg-léeg mën naa jafe. Challenging mooy loo xam te ni dafa jafe. Ok, mu ni nag wër liggéey mën na metti léeg-léeg. Kon nit ki mën na am chance wër liggéey am ko ci bu gaaw. Waaw, moo tax itam léeg-léeg mën na yéex. Waaw, job hunting can be challenging sometimes, right? Su ko defee ñu leen di sant, di leen gërëm, di leen wax ni macha Allah, formation bi mi ngi daw ba léegi. Képp ku ko bëgg a jënd rek, nga yónnee ñu message ci numéro bi 75 634 34 98. Ñu lay fàttali rek, su fekkee abonné gu ci daara jii di Anglais Taf Taf, nga abonné. Macha Allah, leçon yi neex lañ fi dugal yu am solo. Di leen sant itam ni gis nañ ni Anglais Taf Taf àgg na 1000 abonnés. Lépp nag yéen la vraiment, te xam na ni di ngeen ko gën a tasaare, gën koo yaatal, ndax dafa war a daf kaay la ak anglais. Loolu lañ gëm, parce que ñu dañu nekk fii ngir jàppalante ak yéen, dimbali leen bu baax a baax a baax ci anglais bi. Ñu ngi gis message yi, ñu ngi gis cant yi yëpp, waaye ngeen gën a partager vidéo yi rek. Loolu moom dina ci baax lool ci képp koo xam te ni da nga ñu bëgg a dimbali ci suñu liggéey, del partager vidéo yi, di like. Like yi tamit am na ci solo lool, ngeen di ci jàpp, parce que ay seconde nga koy def. Waaw, comme que ñun mën nañoo jël ay heures yu bare bari ngir defaral leen benn vidéo. Ah, yeneen ngeen ci jàpp di like, am na ci solo lool. Ñu bari nag ñi ngi like, mais lu mu gën a yaatu mu gën. Waaw, parce que boo xoolee liy seetaan vidéo yi ak liy like, liy like moo gën a néew. Yaa ngi dégg, te like dafa yomb lool, moo gën a yomb sax seetaan vidéo. Ok, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Anglais Taf Taf, ba beneen yoon. Have a good one.